Mbokk internet di ziar nañ leen, ñu amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi, lu xew ci biir dëkk bi. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, ma ci ànd ak mon ami, mon frère Aboubacry Anne, le journaliste plus oustaz. Ay ci Abou, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Adja Fatou, borom nettali yu neex ki poñe réew mi, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Baal naa la.
Nuyu ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ni ñu koy waxee saa su nekk rek. Nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi. Ziar leen ñoom ñëpp. Ati li ci xew dëkk baa ngoog, li fi xew.
Ay ci Abu, li xewati ci biir dëkk bi rek mooy nomination de nouveau directeur dans les services publics. Mu nekk nag lu lëmbe réew mi, Abu. Bu ñuy gën a waxtaanee sax mooy bi nga xam ne mooy di directeur RTS bu bees bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal daal di jiital ci kanamu télévision bu mag bi di RTS.
Waaw, comme ni nga ko waxee, xam nga conseil des ministres moom bu amee ba ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo jëm ci biir réew mi, njiiti réew itam yu souvent day xool yenn services yi, daal di ci def ay nomination, daal di xaatim ne kat diw tabb naa ko ci maanaam société sàngam wala maanaam bërëb sàngam. Mais li ñu gis démb moo di dafa am ay nit yu nga xamante ni dañ leen a nommé. Ku mel ni Pape Alé Niang. Tey jii moom moo nekk directeur général bu RTS, maanaam directeur bu bees bi. Mais bu ñu fàttalikoo Pape Alé Niang, parcours am, ni nga xamante ni fa la jaar ba àgg tey fii, mën nañu wax ni que loolu bettul kenn. Ndax boo xoolee koo xamante ni daanaka depuis 2020 wala depuis 2021 ba tey du deñ ci toog fa nga xamante ni fa la nekkoon, yor fa organe de presse am wala sa boîte am, di kaasal ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo yor réew mi. Ki naka lépp lu nga xamante ni xamal na ko ci président Macky Sall lu ñaaw, mu génne ko. Lépp loo xam ne tey jii kat jàpp na ni lii bu ko waxee dinañ gën a bañ régime bi fi woon, mu wax ko. Waaye itam moom jàpp nañ ko fi, tëj nañ ko fi prison, feebar na fi. Yaa ngi dégg, daan na sax malaise biir prison, mu def grève de la faim. Yooyu yëpp ngir lan? Fexe ba yokku doole ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon Ousmane Sonko ak ay jegeñaaleem. Kooku tey jii moom lañ tabb directeur RTS. Mais bu ñu fàttalikoo itam la nga xamante ni ñoom ñi waxoon nañ ko, muy régime bu bees bi, dañoo waxoon ni kat ñoom seen projet moo di bépp maanaam këru liggéeyukaay boo xam ne tey jii kat nguur moo ko moom, dañuy lancer ay appel d'offre. Avant tout, est-ce que gis nañu maanaam fu nga xam ne tey jii kat président bind na ab communiqué kat ne kat man président de la république, bërëb sàngam kat dama ciy bëgg a nommer directeur, pare naa pour képp koo xamante ni bëgg nga nga déposer say déci, maanaam nga déposer say dossier ngir ñu xool ngir ñu jël la? Xam nga loolu amul. Mais dañoo xëy démb rek ñu ñëpp gisandoo ko ne kat Pape Alé Niang def nañ ko directeur général bu RTS. Te nag RTS du këru caaxaan. Est-ce que kon ñoom maanaam ñi nga xamante ni ñoo doon xeex naan RTS kër la gu nga xamante ni tëddeewul njaaxaanaay? Ndax tey jii boo demee RTS, souvent li fay am moo di lu neex nguur dong moom muy ginn. Opposant du fa wax. Du ñu wane ay taal pono, du ñu wane ay manifestation. Kon bu ñu ñëwee tey jii, kon ka nga xamante ni moo toogoon di wone yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir réew mi ci ay ñaawteef, mu koy fësal, tey jii ñu jox ko RTS. RTS jamono bi lekk maanaam nekk ci loxoy président Bassirou Diomaye Faye. Est-ce que kon Pape Alé Niang tey jii du changer discours ci wan Sénégalais lu leen naqari? Xam nga yaa maanaam tey jii buur moom bu la seexalee rek da ngay noppi. Loolu nag moo am. Mais bu ñëwee encore ci nit ki, comportement am, est-ce que Pape Alé Niang dëgg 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 mën na jiite RTS? Ndax boo xoolee RTS, Papa Sognane, ni ñuy choisir, ba ci yow ni ngay solo, ba ci yow ni ngay doxee, ba ci yow ni ngay waxee ak sa comportement par rapport ak société bi itam, dañ koy xool. Mais nag ku ne xam ne nag ñun ñëpp gis nañ fi benn bis ci guddi ñu wone benn publication kat ne Pape Alé Niang dafa def accident. Ndax lan? Li si dul woon, dafa màndi woon, mën naa ko wax. Tey jii bu dee nag dañuy naan RTS te télévision référence la, est-ce que kon war nañoo jël ku mel ni Pape Alé Niang teg ko fa? Même bu dee nag vie privée la, mais bu dee maanaam côté maanaam ko maanaam bu dee côté nit ku correct la ñuy wax, est-ce que moom war na diriger RTS? Man nag li ma gisoon moo di, te sax loolu itam yaakaar naa ñëpp nañ ci ànd ak man, RTS am na ñu fa yàgg, lu mel ni ay Xaali Sekk yàgg nañ fa, lu mel ni ay Ablaye Fofana Seck. Kon kër googu nga jël ñooñu ñu continuer liggéey bi moo gën nga jël ko xamante ji kat moom xamul naka la RTS di doxee. Kon nag yaakaar naa nag premier faille bi nga xamante ni gis nañ ko ci ni nguur gi di doxee moo di fii moom amul appel d'offre. Waaw, amul appel d'offre. Ndax nag tey jii boo jékki-jékki rek ñu ne président kat nommé na par exemple Aboubacar Anne directeur, Aboubacar Anne déposé wul sax, dañ ko ne ko kaa ñu fan la fi. Kon nag loolu yaakaar naa ko yaa problème. Loolu daal mooy kon lépp lu neex Diomaye daal, ëllëg ci biir la Pape Alé Niang Ci lay dox.
Ah, mais mun na am tamit dafa am ci moom yaakaar moo tax mu daal di koy fal, vu que yàgg na, ku xam Pape Alé Niang xam ne yàgg na ci li nga xam ne moo di métier journalisme.
Gis nga régime bii nii.
Tojoon na fi Sénégal ci ay revue de presse yu am solo, ndax booy xool revue de presse bu neex sax ci Pape Alé Niang lañ ko commencé xam.
Gis nga toj régime bu gis nga maanaam toj ay revue de presse du liggéey. RTS du caaxaan. Te nag mën de musuma gis RTS nekk télé état di wane loo xam ne tey jii kat moom moo naqari askan
Léegi yow da ngaa yaakaar ne Pape Alé Niang ba mu ni nekkee Dakar Matin doon wone ay image yu doy waar te loo xam ne gënalul nguur, nga yaakaar ne bu nekkee président, bu nekkee directeur RTS plutôt, dina wone tey di suba bu ay manifestation amee wala yeneen ak yeneen?
Man Xam nga tey jii ñun ñëpp gis nañu Pape Alé Niang ni mu doon doxee. Est-ce que mës na xëy rek wane lu baax ci doxalin président Macky Sall?
Léegi da ngaa xalaat ne bu toogee RTS du ko def?
Mësta am.
Loolu lay def, loolu lay continuer wane ay image yu doy waar.
Man li mais gis Gis nga RTS. Nañ ko wax te dee. Lu neex président kese moo fay feeñ.
Te su boobaa léegi loo bëgg a wax foofu, Pape Alé Niang du honnête gi mu amoon di jàppale opposant dootu ko defati?
Tey jii nii Mais Lu tax mu koy wax? Du ko mus a wax.
Ah, mais mun na ko wax Aboubacry Anne moom, vu que nee na moom ci yoonu dëgg lay dox. Mun na am tamit bu nekkee RTS bu nguur gi deful lu jaaduwul da koy wane.
Moom daal lenn moo am.
Mun na am système bi la ñu bëgg a changer, wane koo xam ne bu nguur gi doxul ci dëgg, moom da koy wane, du am benn complexe.
Man daal li ma Man daal li ma gis ci nguur gi moo di nguuru pàccoo te demaguñu fenn.
Wane ko.
Ndax nag nguuru pàccoo moo di ñii ñoo ñu xeexal. Tey jii ku mel ni Fadilou Keita yàgg na kaso. Génn na, ñu jox ko maanaam poste. Ku mel ni Cheikh Abibou Laye Dieye, ci ñoom la bokkoon di ko nëbb. Jox nañ ko poste.
Da ko doon nëbb.
Yaa ngi dégg.
Ah, Abou, lu tax nga ne da ko doon nëbb?
Mais bien sûr daf ko doon nëbb kay.
Ah.
Xam nga tey jii maanaam lan la? Man fii laa far nëbb ko ak fii laa far fësal ko. Kon nag ñoom poste yu ñu gis yëpp nag daanaka boo xoolee ñi leen doon xeexal képp lañ jël.
Ah, mais amu ñoom ñeneen dañuy changer régime, système bu bees.
neexale leen
Ah, projet la. Léegi projet bi ñëpp ñu nangu woon a ñëw ci projet bi pour ñu changer doxalin, xar kanam bu bees, Sénégal lu bees, ñooñu la ñuy jël pour mën a doxal seen projet.
Kon lan Léegi
Léegi da ngaa bëgg ñu rax ci ñoo xamante ne d'accord ñu woon ci projet bi.
Damay laaj benn question. Ousmane Sonko du moom moo waxoon suñu projet bii? Am na benn vidéo boo xam ne tey jii kat sax man mën naa ko génnee ñu xool ko. Moom moo waxoon ne moom maanaam idée moo di bis bu ñu toogee ci nguur gi, déjà dañuy lancer ay appel d'offre ci direction yi ba ci saa ay poste ministériel.
Ay poste
Est-ce que gis nañu ñoom bi ñu toogee ci nguur gi ba tey laa wax, benn communiqué bu génn, président ne kat lancé naa appel d'offre ci poste ministère sangam?
Ah, mais est-ce que tamit Est-ce que defuñu ko tamit gars yi kenn posé wul candidat, ñu ne kon donc Pape Alé moo fi sës?
Déedéet. Loolu mënta nekk.
Ah.
Tey jii man gëm naan tey jii bu ñu déposé woon appel d'offre, dina gis 100 journaliste yu génn kat ne man jox leen ma RTS, attan naa ko. Mais loolu dafa amul. Kon kay xëy na kay ñoom Pape Alé Niang moo leen jàppaloon, moo leen xeexaloon. Tey jii dañ koy neexalee RTS ngir tëj gémminam. Man kay leen laa xam kay.
Ah, mais yow fan nga teg ne Pape Alé Niang mënul diriger RTS? War na koo mën a diriger ndax yàgg na, bu dee ci affaire presse yàgg na ci, xam na xam na.
Gis nga yàgg ci presse ak xam ni kër di doxee bokkul. Lenn kay la ñuy wax, moom moo neex président Diomaye ak Ousmane Sonko. Nañ ko woo teg ko seen wet ngir lu leen arrangé mu dox ci.
Ah, mais Pape Alé Niang mi ñu xam, xam nañ ne am na fit, ndax amoon fit moo taxoon mu doon affronter président de la République. Kon tey ji ñoom suñ ko tegee teg ko RTS, kon moom gëm naa ne moom su président Bassirou Diomaye Faye deful lu jaadu, moom du ko ragal ñu diffuser ko ci RTS.
En tout cas lenn En tout cas lenn xam naa ko daal.
Man loolu man gëm naa ko ci Pape Alé Niang. Ndax day wane fitam ak dëggoom ak jàmbaaram.
Wax dëgg fa yàlla, RTS moom ñu ngi doon xaar ñu mel ni ña fa yàgg. Yaa ngi dégg, ay Pape Birame Biye Ndiaye ñu ngi fa, ay Xaalis Seck ñu ngi fa, ay Ablaye Fone Seck ñu ngi fa, ak ñeneen ñeneen ñoom tey jii kat mënuñu wax seen tur.
Waaw, mais kan moo la wax ñoom bëgguñu changer régime bi ba nga xam ne ñoom bu ëllëgee suñu defee lu jaaduwul, Pape Alé Niang da danaan ay ñoñam diffuser leen ne gouvernement bi defuñu lu jaaduwul, Sénégalais yépp gis ko, parce que RTS ñëpp a ko am. Bu ko defee état bi xam ne defuñu ñu jaadu, bu ko defee état bi mën a rectifier gaaw, au lieu que directeur yi fi daan nekk bu RTS bu gouvernement defee lu jaaduwul ñu koy nëbbu. Est-ce que du looloo tax ñu fal Pape Alé Niang?
Waxtaan day neex boroom këram. Kenn xaatul ëllëg ci biir manifestation am RTS diffusé ko, loolu du mës a am ci réew mi.
Mais su fekkee Pape am na fit bi nag.
Ma ni Pape Alé Niang da man da ko dul def nag.
Ah, mais yow doo bàyyi ba loolu am nga xool ndax Pape du ko defam du ko def.
Ma ni En tout cas daal leen daal xam naa ko daal.
Ah.
Comme que nag moom mooy DGRTS, leen rek lañ koy ñaan. Mooy comportement am na ko départ ni ñuy jëlee ay journaliste naan ko journaliste, même bu dee sa yére ni nga ko solee baaxul duñ la jël. Nañu xool itam ci comportement bi. Bu dee nag DG la itam.
Pape Alé Niang da ngaa bëgg a wax ni muy solo baaxul.
Non, du question solo. Am na yeneen yu nekk ci suuf yoo xam te ne bëgguñu koo wax. Mais comme que nag léegi il est le directeur de la RTS. Na fexe maanaam nag ba bu kenn waxati publier ne kat DG sàngam dañ koo jàpp mu mbëkk oto ndax dafa li si dul woon.
Mais aan yaa ngi tooñ.
Déet Non déet, mais
yow loolu mun na am tamit ndogal la woon rek.
Déedéet, du déedéet, mais yow man di ndogal la. Man di ndogal.
Kon baax na.
Kon nag daal mi ngoog daal, ñoom peut-être ñoo jël seen ay nit jox leen fu leen neex.
yaakaar lañ am.
Jeex na. Tey jii boo xoolee itam maanaam lu mel ni Lu mel ni tey jii par exemple AIBD.
Yaakaar lañ am et puis yaakaar dafa fort.
Foofu tamit gis nga ni mu fa demee. Ka fa nekkoon itam di Abdoulaye Dièye, ku ne xam ne ni itam guerrier la. Liggéey na ak lu mënti am. Souvent nag maanaam yaa ma neex ak maanaam neexoo ma moo fi am.
Mais Abu, dañoo tegoon seen projet, ñu woo ay nit ne ñii ñëw leen ci suñu projet bi, nit ñi ne ñooñu, ñenn ñi bañ ne ñëwuñu ci projet bi. Léegi ñoom suñu demee ba falu kay, ñi nangu woon projet bi, Abu, ñooñu la ñuy jox poste yi, yow tamit ñu gérer ko.
Léegi lan moo tax léegi maanaam lancé waatuñu ay appel d'offre? Man loolee moom ma tey jii xam gis nga
Ah Abu, mais yow dara wóoru la ndax lancé nañu, mun na am lancé bi dañ koo def ci secret pour ñu bañ ñëpp, pour affaire bi bañ a am ay pëccëxoo.
Léegi jàngalekat bi ñëw école première année di jàngale, kooku xam nga directeur bi du ko wóolu maanaam jox classe CM2. Il faut mu def maanaam étape par étape, xool kat kii niveau bi muy jàngalee, pédagogie bi ni mu demee.
Étape par étape.
Noonu noonu itam la yenn bërëbu liggéeykaay yi mel. Gis nga, man li ma jàpp moo di au moins ñoom waroon nañoo defaat ay appel d'offre ci ñëpp nag, muy directeur bi nekk APR wala directeur bi nekk maanaam Pastef ak yeneen yeneen. Ñu xool kat kan moo ci am expérience, au moins sax ñu xool wala sax ñu may directeur yi même bu dee benn un an ñu doxal, bu dee seen doxalin ànduñu ci, mais nañ leen fi jëlee. Mais bismillah, bala ngaa nuyoo sax jëlee fi ay nit. Loolu man yaakaaruma ko kën na demee noonu. Li des nag moo di est-ce que ñi ci fal dinañ ko doxal.
Abu daal yàlla baax na, nañ am confiance rek.
Mais en tout cas itam daal RTS Pape Alé Niang mu ngi fa.
Xëy na système bu bees la, régime bu bees nag, faaw ñu changer nit ñu bees aussi.
Bu ñu liggéeyul itam de xam ni kat ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp. Mais daal comme ñoom ñoo doon promouvoir.
Ñoom seen biir ñoo bëgg a daje gérer poste yi pour woon Sénégalais yi seeni capacité, parce que buñ ci raxee benn waa APR wala benn beneen parti, mun nañ ne su dul woon kooku du dem. Il faut que ñu wane seen compétence ñoom.
Lan la Diomaye Faye wax? Jub jubal ak Jubbanti.
jubbanti. Léegi jub jubal ak jubbanti, ñoom seen biir lañ ko wóolante.
Léegi jub nag naan sàngara bokku ci, sàcc xaalis bokku ci. Il faut ñu xam loolu nag.
Abu, ñoom seen biir.
Déedéet, déedéet, non, xam nga la mooy jub. Non.
Pour ñu jubbanti, Abu, pour nga jubbanti ñi nga àndal, ñooñu ngay àndal ngeen jubbanti.
Man li ma gëm daal gis Gis nga, jub naan sàngara bokku ci, sàcc bokku ci, détourné bokku ci.
Mais su ngeen jëlee ñoo xam ne àndu leen, nan ngeen di jubbanti? Ah waa, yàlla baax na.
Kon daal mu ngoog. Waaye nag peut-être nag ñu def benn surprise boo xam ne tey jii kat dinañ jaaxal ñun. Waaye daal RTS daal, wax dëgg fa yàlla, mënoon nañ ko jox ñeneen ñu dul ñi ñu gis nii, wax dëgg fa yàlla.
Ah Abu, daal dañoo am confiance, yàlla baax na. Aïcha, Dañuy jàll ci suñu deuxième point.
Yàlla baax na.
Deux agresseurs arrêtés dans le département de Mbour moo fa xew.
Fatou Niane, gis nga li nga wax ni muy Mbuur, dafa nekk dëkk bu nga xamante ni ñu bëree bëri dañuy jóge ca bitim réew ñëw fa ngir def wàllum tourisme. Xam nga Mbuur dafa bëri maanaam ay hôtel lu mel ni ay Saly, ay Ngaparou ak yooyu. Mais dafa am ñaari gars yu nga xamante ni ñoom seen liggéey moo nekkoon avant tout ñoom dañuy sàcc moto Jakarta bu bees, nekkee ko di raafale, dugg dëkk par dëkk. Par exemple ñoom seen plan moo di semaine bii nii bu ñu nekkee Saly toj ko, jël fa xaalis ba mu jeex tàkk, beneen semaine bi dañuy dem Ngaparou mbaa dem feneen ak feneen. Ñoom nag yàlla fu mu leen njëkk a nattoo moo di dañoo xëy benn guddi dem ci seen boîte de nuit fecc ba pare, ba guddi gi sori, ñu daal di dal ci benn Belge, benn femme boo xam te ne Belgique la jóge, daal di ñëw foofee. Femme bi xamul dara, di doxantu waxtu guddi. Ñu gis ni que moom femme bi yor na maanaam sac boo xamante ni am na xaalis, am na téléphone. Ñu xool ko, yaa ngi dégg li nga wax ne maanaam xam nga opéré ba mu xam, ba ñu xam femme bi fu mu jëm, yéeg taxi. Mais gis nga bi femme bi àggee ci benn koñ ba wàcc taxi, fi moo gàddee du dugg ci këram rek, fa lañ ko fekk, daal di koy jam, nangu ci moom lu toll ci 1 300 000 francs.
Xoolal ma lii rek.
Ci premier délit bi ñu def.
Xoolal lii.
Ñu toogaat encore même pas 3 jours, même description bi nga xamante ni ñoom ñoo def jéey boobu, ndax xam nga femme boobu bi mu xëyee dafa daal di dem déposer li nga xamante ni moom moo di plainte ca police.
Plainte.
Ñu toogaat 3 fan encore, mais bii yoon ab français lañ ko def, benn touriste français bu nga xamante ni dafa ñëwoon Saly, daal di ànd ak foofu ak soxnaam ngir noppalu. Waa ji itam ni ko doon rek dem ci boutique yu mag yooyu bu ma def publicité, daal di jënd, génnee li nga xamante ni moom moo di carte bancaire am. Bi waa ji génnee carte bancaire am, dugg ci ab banque, génnee xaalis, xam nga rek xaalis bu takku takku sax. Moom itam fi muy ñibbee, gars yi opéré ko, dogaale ko, jël ci moom 1 million 400 francs.
Xoolal lii rek.
Mu nekk nag ñaari deal yu nga xamante ni ci même semaine bi la xew.
Même semaine.
Mbir mi nag commencé propager ci biir Saly ak maanaam Mbuur bi yëpp nag. Ñu bëri naan kat jamono bi am na ay agresseurs yu nga xamante ni ñu ngi fi. Xam nga li naan maanaam un crime n'est jamais parfait.
Bi ñu defee loolu nag, léegi nag yaakaar léegi ñoom mën nañoo kar ay borom taxi pour attaquer leen. Fekk nag boobu Yàlla nattu na borom taxi bi yëg na leen. Ñu bëgg koo topp ngir nangu xaalisam.
Nangu xaalisam.
Waa ji dafa maanaam xaar ba ñu koy attaquer rek, mu fiir moto bi. Moto bi daal di daanu. Bi mu daanu nag léegi mu jaar ci kaw kenn ki sax ba damm tànk bi. Ci nag la woowee waa askan wa ñëw jàpp kooku nga xam te ni moom moo nekkoon borom moto bi. Gis nga bi ñu ko yóbbee police, moom borom moto bi, ànd ak moom hôpital faj koo pare, dañ ko ne léegi dañ lay bàyyi yow mi ñu jàpp. Mais sa xarit bi nga àndaloon lañ bëgg nga woñ ñu fu mu dëkk. Xam nga souvent itam bu la yoon jàppee, nga bëgg a séparer woog yoon, da ngay jàpp ni yow lépp lu ñu la wax rek da nga ko war a def. Moom waa ji daal di fexe daal maanaam ba won leen identité ki nga xamante ni moom moo di xaritam bi mu àndaloon. Ñooñu dem fa daal di koy teg loxo. Gis nga ñooñu bi ñu leen jàppee, dèjà nag nangu nañ ci ñoom arme, pistolet. Ñu nangu ci ñoom ay jaasi ak chanvre indien, maanaam bu nga xamante ni tey jii kat ñoom dañ ko doon jëfandikoo. Démb nag, xaw ma barki démb ci àllarba ji lañ leen daal di teg loxo. Jamono bii ñu ngi ci ay loxo yoon. Ñoom nag xaw nañoo rey waa Saly.
Xaw nañ leen a rey.
Loolu daal moom moo xew ca Saly, soxna Fatou Niang.
Ci Yàlla. Léegi dinañ fay tubaab, ñaari tubaab yooyu ñu agressé.
Xam nga mbir moom boo ñu jàppee kay xam naan te itam gis nga genre cas yi souvent fu ñuy mujjee moom moo di chambre criminelle. Xam nga fan yëpp ñoo ngi doon gis maanaam chambre criminelle nu muy àttee ay agresseur ak yooyu. Man daal am naa njort ne daal lii bu àggee dinañ leen yóbbu chambre criminelle ngir daal leen àtte, soxna Fatou Niang.
Ci abu réew mi doy na waar.
Doy na waar.
Ay ca mi ngi noonu, dañuy jàll ci suñu troisième point. Benn conducteur de Jakarta bu am lu toll ci 19 at, moom la yaayu copinam daa di accusé de viol, Aboubacry Anne.
Waxal ci, waxal ci.
Non, waxuma ci ah.
Fatou, ñaari xale yi. Man moom ñaari xale yi moom man dañ maa maanaam mujjee yéem. Xam nga xale bu am 19 ans ngay góor, di dawal Jakarta. Nga am gel maanaam ab coro bu am 13 at wala 4. Xam nga kon loolu doy na waar.
Doy na waar.
Waa ji moo xale bi amoon nañu relation bu nga xamante ni tey jii xale bu jigéen bi day jàng. Moom sax da doon jàng, moom borom Jakarta bi. Mais ba mu demee ba à la fin xam ne daal jàng bi doxatul, la daal di jël Jakarta commencé koo liggéey. Mbir mi nag mi ngi xew foofee ca diwaanu Ndakaaru. Ndax tribunal sax moom moo ko daal di àtte ci àllarba ji.
Ci àllarba ji.
Mais moom waa ji dafa daan def tout le temps bu amee temps rek, maanaam bu dawalee Jakarta ba tali bi neex, ñëw dem louer néeg comme Dakar rek. Xam nga yenn saa day am ay chambre passe temps. Yóbbu fa xale bu jigéen bi. Daal di koy ci kum njaay comme ni ñu koy waxee.
Cey.
Te xale bi nag amul lu dul mu 14 ans.
14 ans wala 13 ans?
Non, 14 ans la am.
14 ans.
14 ans, 14 at. Moom daal saa yu amee xaalis, journée bi neex, bu versé ba pare dem louer néeg, fay 5000 francs mbaa 7000 francs pour nekk xale bi.
Pour nekk ak xale bi.
Xale bi tamit yenn saa yi da daan daw jàng. Mu jaral ko maanaam daw cours, ñëw ànd ak xale bu góor bi. Yenn saa yi toute une journée dañuy yaakaar ni que xale bu jigéen bi jàngi na. Mais xale bu jigéen bi moom du dem jàngi.
Toute une journée day yendandoo ak moom.
Moom daal kenn néeg ba rek am jóob joxal njaay.
Ay waay.
Neexal ko ci rek nag.
Tey loolu.
Am jóob joxal njaay. Mel ni Sadio Mané daal mu téye bal di joxe sa Salif Cissé ak yooyu. Ñee jox ay Iliman Ndiaye. Moo waa ji daal di ko ñekkal. Ba benn jour, yaayu xale bu jigéen bi nag fexe nag ba teg leen bët. Waxul dara. Daal di dem pour la première fois, daal di porter plainte waa ji. Maanaam xale bu góor bi.
Xale bu góor bi.
Gis nga bi ñu leen porter plainte, xam nga itam nag entre mbokk dañu naan am na ko ñoom te tey ñëpp xamante. Mbokk yi def médiation. Ba yaay ji nag daal di retirer li nga xamante ni moom moo di plainte bi.
Plainte bi, waaw.
Mais booy bi daal di ñàkk fayda. Ba bisu élection présidentielle bi weesu.
Bi weesu.
Muy ba Waaw, muy le 24 avril bi weesu.
Le 24.
Foofee nag maanaam la waa ji nag jël occasion nag comme que tey jii Waaw, le 24 mars lan laa wax?
24 mars ab.
Avril.
Avril.
Ndeysaan, le 24 mars.
Loolu ci weeru koor gi la sax.
Démb moo nekkoon le 24 avril. Le 24 mars ci weeru koor bi. Xam nga nit ñi di woor, di jaamu Yàlla. Yow nga am plan pour cukum njaay.
Xoolal ma lii.
Booy bi nag daal di réserver néeg.
Te moom mayoon nañ ko sens.
Te moom may nañ ko sens bi nga ko plainte maanaam yaayu xale bu jigéen.
Abu tàmm na ko, neex na.
Ah, xam nga nag.
Delloo fa sab loxo.
Nga nag tàmm am na xam ne dañu naan mooy ñam naa ko bàyyi naa ko moom amul fenn. Booy bi nag def benn plan. Xam nga jour élection yi dimanche la woon. Booy bi luyee néeg pour 2 fan.
Ey waay ndaw.
Ci weeru koor laa la wax.
Ci weeru koor.
Moom kay est-ce que seen koor Yàlla nangu na ko sax?
Yàlla moo leen weer.
Léegi gis nga ñoom bu ñu luwee néeg, booy bi woo xale bu jigéen bi ay côté 21 heures yooyu, ne ko dama bëgg nga ñëw néeg ba seet si ma. Xale bu jigéen bi daal di gàntal. Mu ne ko xanaa xamoon ne sama yaay temps yi dafa mer. Mu ne ko non, sa yaay bu ko faale quoi, man dama la soxla, ñëwal. Xam nga rek ñuy waxtaan noonu.
May ko fit.
Xale bu jigéen bi nag Daal di tàggu yaayam ne ko kat comme que instant bi gars yaa ngi jubilé, damay dem biir Ndakaaru ànd ak samay xarit ngir dem jubilé. Rien que rek ngir bëgg ànd ak ki nga xamante ni moom moo di waa ji. Xale bi jigéen daal di dem, Yàlla nattu leen nag. Ñu fanaan fa nag ba daal di biddanti. Xam nga boo ciy nekkee rek yenn saa yi ba daal di gëmmantu. Xale bi jigéen daal dafa jékki-jékki gis i 9 heures jot na ci suba. Ndeke instant boobu moom yaayam woo na ko ay appel yu bëree bëri. Ndeke affaire bi ci silencieux la nekkoon. Xale bi jigéen moom jommi na.
Jommi na.
Bi mu àggee seen kër nag, daal di fen yaayam ne ko kat dañ maa agressé woon quoi, ay agresseur ñoo ma jàppoon, daal di may denc. Mais bi enquête bi demee ba xam ni kat mook faram ñoom ñoo nekkoon, yaayam nag cette fois-ci mu daal di porter plainte. Mais moom li mu toppee far bi moo di viol.
Viol.
Fekk boobu cukkum naa, maanaam cukkum njaay na ko ay yoon yoon. Mais nag yaay ji xam naa ni moom instant yooyu dafa ñëkk bëgg rek maanaam pour waa ji écarté wu définitivement pour bàyyi kii di doom, daal di koy porter plainte ngir viol. Mais gis nga bu ñu àggee ci kaw ci kanamu àttekat bi, xale jigéen li wax moom moo di violé wu ma tey, violé wu ma suba. Maanaam dafa rusloo yaay ji sax, dafa da xool, dafa ne juge bi: kii man ak moom dañoo bëggante.
Ay waay.
Fu mu ma woo nag wuy naa ko fa. Man ak moom tëdd nañ gën gaa néew 10 fois. Tribunal dar seen loxo. Xam nga xale jigéen bu am 14 ans ne maanaam minimum daal, boo xalaatee minimum gën ngaa gàtt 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 Man ak moom cukkum jaay nañ 10 fois.
10 fois.
Léegi nag yoon daal di xool. Àttekat bi nag bi mu xoolee xam ni kat maanaam xale bu jigéen bi nag comme que léegi moom dégagé na li nga xam te ni moom moo thèse viol. Waaye nag moom ku góor ki amul woon droit yóbbu doomu jàmbur fanaan ak moom. Moo tax nag moom à la fin yoon daal di koy daan 6 weer kaso yu nga xamante ni benn bi da koy tëdd.
Ah, benn weer bi lay
Benn weer bi lay tëdd. Waaye nag ba tey jii nii moom waa ji donte nag àtte nañ ko, dafa ni juge bi: xale bu jigéen bi dama ko bëgg. Yaayam mënu ma koo tere. Xale bu jigéen bi itam carrément moom wax na devant tout le monde ni que daa bëgg waa ji. Juge nag ne kon bu liy jàllee kon nañ leen maye mu jeex, ndax nag ñoom sonn nañ ci ay coow yu nga xamante ni dañ ko fay andi te du daal di fayu. Loolu daal moo xew Fatou Ngane ci tribunal bu Ndakaaru.
Ah, comme dañoo bëggante, bu waa ji tëddee weeram bi nag nañ leen may rek.
Ah, nañ leen maye.
Mais xale bi de 14 ans la am.
Nga tey jii boo woowee ku mel ni, xam nga boo woowee ku mel ni mooy Oustaz Goumarou, bu ñëwee may leen moom mën na takk sëy.
Ah, moo gën de, ndaxte fi mu nekk nii.
Ah, xam nga Oustaz Goumarou moom mën na takk sëy.
Su waa ji génnaatee xale bi xas na ko tàmm, da ciy nekkaat ak Moo tax ndeysaan yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu njaboot rek.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Dëgg Yàlla doy na waar.
Moom
li moom yaay booy bu ci dal moom xol bu jeex tàkk ngay daal di am.
Loolu daal la fa mbir mi dem.
Ay ci abu mi ngi noonu, yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ñu jàll ci suñu quatrième point: 55 personnes, 5 personnes présentées au procureur pour transport irrégulier.
Loolu itam fan yëpp siiw na ci réew mi. Xam nga yenn saa yi ndeysaan bu buur waxee dama bëgg réew mi jaar yoon. Fekk nag am na ñoo xamante ni jaaruñu yoon. Ñi leen di bëgg a jaaree yoon souvent dañuy jëflu. Gis nga jamono bi Fatou Ngane, réew mi maanaam képp koo xamante ne yaa ngi woon ci lu jaarul yoon, bëgg sax jaar yoon, da ngay fippu. Loolu moo dal fan yi barki Dembo Ndiaye, dégg nga Mbuur dawal ko jakarta yi ñu fa jàpp. Dégg nga Saint-Louis. Mais jamono bi lu toll ci 50 dawalkat ak juróom dañ leen a jébbal procureur.
50 dawalkat ak juróom.
Ak juróom.
Yu Jakarta wala?
Non, déet, oto.
Oto.
Ñoom ay Allo Dakar lañu yor ñoom. Maanaam yenn saa yi dañu doon jóge Thiès jëm Dakar. Yenn saa yi jóge Dakar jëm Mbuur. Mais ñooñu ñëpp dañ leen teg loxo. Xam nga nag ñoom lan la ñuy joyanti? Moo di maanaam jàpp bi nga xam ne dañ leen koy jàpp ci kaw tali bi. Te yenn saa yi képp kuñ ci jàpp, di nga joxe, ñii joxe 600, ñii joxe 400, ñii joxe 200, ça dépend dara ak ni ngay jubboo ak ki lay jàpp. Ñoom nag nee nañ loolu dañoo bëgg mu jeex. Ndax nag nee ñoom mënuñoo yegg ci oto. Yaa ngi dégg? Encaissé client par exemple 2000 2000. War a fay péage 3000 mbaa 4000. Nee nañ loolu bu leen police arrêté ñu war a joxe waat 2000 francs. Kon ñoom du ñu verser seen ay borom oto. Te nag gën gaa bëri ñaari course la ñuy am par jour, wala ñetti voyage.
Ñetti course.
Kon nag loolu nag mu nekk lu nga xam ne daf leen metti, loolu waral nag ñu doon def marche. Marche boobu nag moom moo waraloon ñu jàpp leen, daal di leen jébbal ki nga xamante ni moom moo di procureur. Kon nag jamono bii ñoom itam daal ñu bëri ñoom ci seen naataango yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, commencé di jëflu ne daal leen lañ bëgg moo di transport yi nga xamante ni moom moo di war gaynde. Nañ fexe daal ba xool naka lañ koy maanaam defee mu nekk mbir mu légal. Ndax nag ne ñoom boo xoolee client yu bëri bëri itam ñoom lañ tàmm. Ndax tey jii boo demee garage gis sa place boo xamante ni moom moo maanaam yow oto bi ngay yéeg sax moo mag sa maam wala mag chauffeur bi.
moo mag sa
Ñu bëri nag ci client itam yooyee moo doon tax nag ñuy ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di borom oto yooyu di war gaynde. Moo tax ñoom itam ñu ne comme que ñoom lañ bëgg. Xam nga dafa am xale bu jigéen bu doon tiitoon naan du man lañ takk, man lañ nopp. Ñoom itam ne ñoom lañ bëgg. Kon nañ leen bàyyi ñoom ñu def liggéey boobee. Waaye leen rek itam ñoom lañ leen tontu moo di nañu fexe bay fay impôt. Gis nga réew mi. Nañuy fay impôt.
Ñuy fay impôt.
Impôt nag dafa am solo de.
Su ñuy fay impôt dinañ leen bàyyi ñuy dawal normalement.
Waaw kay, xam nga ñoom nee na ñoom sax ñoom jamono bi pare nañ sax pour jaar yoon bu légal ngir mën a fay impôt. Maanaam ngir ñu xàmmi leen weer bu jot. Bu ñu waree fay fa ñuy fayee, ñun ñu daal dem fay. Mais nag bëggatuñ daal tout le temps ñu leen di jàpp. Te loolu nag yaakaar naa bu dee yoon jug na ci itam dina am solo. Ndax nag xam nga itam sama classe gi bëgg lu yo maanaam bëgg lu neex, dañuy bëgg am ay oto yu confort. Réew mi itam bu dee ka nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi itam, war nañoo mën a soppi suñu oto yi nag, wax dëgg fa Yàlla. Ndax yenn saa nga yëkki ab cette place mu dem ba yoonu Louga bi porte bi wadd, yenn saa bii pono bi wekkee ko. Ah, xam nga yenn saa yi loolu day am ci biir réew mi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bi daal waral na ñoom itam ñu daal di ber seen daara ngir xool doxalin bu bees ngir dawal oto yooyu, Fatou Soumyane.
Ay ca mi ngi noonu Aboubacry Anne, am na solo, nañu fay impôt bi rek, ñoom tamit ñu daal di jéem a wut seeni papier yu légal. Bu ko defee comme client yi ñoom la ñu taamu aussi, ndax nag wax dëgg Yàlla confort bi fa la ëppee.
Fa la ëppee.
Ci ngay dawee ay 45 minutes ñu ne la cëpp Dakar, nga wàcc dox say soxla, jëlaat leen daal di ñëwaat. Ndax nag bu dee yeneen oto yi moom waxuma laa dara, waaye mën nga passé 24 heures si yoon bi bala ngaa egg bay dugg biir Dakar rek di nga daj dëgg. Kon nag ñoom tamit nañu fexe ñoom ci boppam seen dawal bi daal di nekk ci yoon. Bu ko defee ñu bañ ñu nga xam ne dootuñu leen amati leen luñ leen jàppee. Ñi nekk garage tamit bañatee kaas, ndax ñoom ne ñi nekk garage nee nañu ñoom dañ leen yàkkal seeni liggéey, ndax kenn ñëwatul garage te ñee dañuy dagg juuti te ñoom dagguñu juuti.
Mais nañu wut tamit ay oto yu baax tamit. Dëgg la, dëgg la, maanaam.
Mais problème bi mooy ñee dañuy fay juuti, ñoom fayuñu juuti, ba pare ñoom ñoo ëpp ay client parce que client yëpp ñoom la ñu taamu. Léegi nag kenn ku ci ne rek li nga xam ne mooy yoon tamit nga def ko abu.
Moom daal ngir atti leen daal moo di ñi nga xamante ni yor nañ ay oto yu baax bëgg a dugg garage, mais nañ fa dem.
Nañ dem garage, ñoom tamit dagg juuti bi la ñuy daw abu.
Déet, non, déet, dagg moom
dagg juuti bi la ñuy daw, dañuy bëgg di daw biir Dakar te duñu dagg juuti.
Sëñ Basiru moom ku daggul juuti te dootoo daw.
Te ñoom 3000 la ñuy laaj pour péage bi.
Doy na waar.
Da paas demoon na ba 3000 ngay fay war gaynde pour mu yóbbu la biir Dakar. Léegi nag yaa ngi encaissé 3000 kee, tandis que di encaissé 1800 wala sax 2000, teewul yaa ko ëppale ay client. Kon yow tamit dagg juuti boobu bu ko bañ.
Doy na waar.
Kenn ku ci ne daal li nga war a def def ko, bu ko defee Sénégal daal di jëm kanam. Mais nag munoo ba defoo say devoir ba pare bëgg di kaas say droit abu tamit. Te Sénégal looloo fi bëri.
Bëri na fi.
Vraiment nit ki da ngay def say devoir ba pare, soo defee say devoir laa nag mën nga kaas say droit, su boobaa nañ xam ne dangaa nekk ci yoon. Ay ca bi moo nekkoon na suñu quatrième point Aboubacry Anne, ñu bàyyi la rek boo amee loo ci yokk wala ñu tàggatoo bu suba incha Allah.
Waaw, di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Ñi ci biir réew di bàyyi xel saa su nekk rek ak suñu émission yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, nuyu itam ña nga xamante ne ñoom ñooy daan seen doole nekk ci marché yeeg yooyu noonu, ndax saa su nekk rek am ñu la yónnee message ne la kat réew mi kat nangam ak nangam. Waaye ku ci nekk daal boo nekkee ci yoon yaakaar naa réew mi dina mën a jëm kanam. Waaye nag président itam ñu ngi koy xaal mu def ay appel d'offre. Yow moom xam naa yow la nga bëgg sax, yow ban appel d'offre ngay xaar? Ah, xaar dara.
Abu ma dugal waaye.
Yàlla baax na incha Allah. Man daal bu dee dañuy maanaam kii ay billet Makka ak yooyu daal def naa appel d'offre pour dem Makka de.
Ay ci mu ngi noonu.
Incha Allah.
Yàlla baax na, li gën ci ñun daal Yàlla na ko Yàlla def.
Ok, baax na incha Allah. Moom daal na ñëpp liggéey.
Suñu gaal gi daal.
Na ñëpp liggéey, na ñëpp liggéey.
Na ñëpp liggéey.
Na ñëpp liggéey rek.
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ñun Sénégal moo ñu ñor, Sénégal jëm kanam.
Waaye bu dee nag maanaam kii moom a neex moom laa jox nag, bu yàggee am xëccoo xuloo de. Waaw.
Ay ca Yàlla baax na abu, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk internet yi, nuyu suñu DG Sey Latir, équipe technique Thiès Info, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje suba incha Allah ci li xew ci dëkk bi. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.
Merci beaucoup.